Nee na ba ki njëkk mooy képp koo xam ne daa saxal di saraxe bu néewee ak bu baree, wala koo xamante wa man wasila rahimahu, ak ki jokk ak mbokkam, wa man daama ala jihaadi, ak kuy sax ki jihaad fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, wa man daama ala wudu, ak ki sax ki saab njàpp fu mu tojee, wa man ataaha walidayhi, ak ku topp ay waajuram, wa dawaama ala taatihima, ak ki topp leen te lu métti métti ak lu nu métti métti ak lu nu dang dang nga nangu rek topp leen, xam ne Yàlla la ko digal. Loolu nee na képp ku def juróom yooyu day da nga am li nga bëgg fii ci àdduna, da nga am li nga bëgg itam ci àllaaxira gënu jëm. Nee na na ngeen xam ne bëggante googu ñu war suñu diggante daa caa bokk. Bu nit ki amee aw yiw nga ñëw ndokkeel ko, su amee lu ko naqari nga ñëw massawu ko. Ñe yooyu sunu boroom dafa wax ne yuhinuunahu ala zalika fa yakunu ziyaadatu fi mawaddati wal ashiru ziyaadatul ajri baxda mawtihi. Nee na da lay dimbali, boo ko dee dimbali ci bu amee xew, dem jàppale ko ba mu mën caa génn na mu war a def lépp man ko. Te mbokk yu ànd day dara tëwu leen. Nee na day dolli ak cofeel seen diggante, day dolli ab yiw ak àllaaxira gënu jëm, ay njariñ àdduna àllaaxira, li annahum yad'u lahu ba'da mawtihi. Te it boo ko dee def ba jóge fii, dañ lay ñaanal sa ginnaaw te di la sàkkul aw yiw ki Yàlla sunu boroom. Kon ngeen xam ne mbokk daal lu ñuy jokk la, lu ñuy rafetal la, te day doon loo xamante ni yamudloo fi xumrihi wa yuson fi xabrihi wa risqihi, day yaatal sa bàmmeel, day yokk sa wërsëg, day guddal sa fan. Jëlee leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul yenn jéego yu nit di jóg di ko dox ci kaw suuf ki Yàlla gën koo bëgg lu dul kuy dox jëm ci farata Yàlla yi, muy julli waxtu yu juróom ak di dox jëm ci jokk sa mbokk. Kon na ngeen xam ne yooyu day yu rëy rëy la. Li ma koy bëgg a tege nag, awaluha anna fi silati rahimi asatu xisaali mahmudatun. Awaluha, bi ci njëkk, anna fiha ridallahi tabaraka wa taala li annahu amara bihi. Sunu borom tabaraka wa taala nee na gàll na ci biir doxu mbokk, defal nañu ci ngërëmal Yàlla mi nga xamante ni war ridwaan minallahi akbaru. Te Sëñ Tuubaa ne murit du bëgg lu ngërëmul Yàlla, waaye Yàlla mi nga xam ne moom lañ war a bëgg ngërëmam, defal nañu ci jokk ak mbokk ngërëmal Yàlla, defal nañu ko ndax moo nu digal bi silati rahimi, ki jokk mbokk muy farata.